Xam nga ni loolu kooku bëggul jàmm.
Pour la
Pour nga fanaan ak man.
Laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah ma ca Màkka.
Man maa wax fanaan ak man pour mu yiw quoi. Mais ca digg ba la jaar wax ko.
Ah,
Astafurlah, astafurlah.
Waaw.
Ci dégg-dégg bi.
war xooxe. Maanaam ah, nañ jàll ci beneen. Nañ jàll ci beneen gaaw.
Dana bàyyi Sonko.
Fii la am de ci réew mi.
Ah, non, yooyu moom yeneen beneen détail la donc en tout cas liggéeyam la rek.
Aïssatou yóbbante la.
Ah, gars yi
Ah mais
Sonal na Sonko de.
nee nañ ko na bàyyi, waaw, na gars yi na bàyyi Sonko. Moom nag wax dëgg Yàlla doomu bàjjenu Sonko la, da koy dal rek, da koy dal rek, da koy dal rek.
Waaw, yóbbante la de. Doom bàjjenu Sonko la, Adji Sarr baak Sonko ba moom. Billaahi lim yàq Sonko ci àdduna.
Ah, moom nag may Sonko Papa Ndiaye mayu ko ko.
Bal baa tourné su fi nag.
Sénégal Yàlla na am présidente bu jigéen.
Waaw, Papa Ndiaye mayu ko ko.
Ko bal baa tourné bal bi.
Dégg nga? Mais nag garaawul. Aïssatou nag c'est quelqu'un boo xam ne wax dëgg Yàlla du ko ndaw ci réew mi, du ko ndaw ci réew mi nag te bu nee la du ma ko ndaw rek gëm ko.
Jàmbaar la.
Boo demee ba jege ko di nga xam ne du ko ndaw ci réew mi. Am na lu bari loo xam ne tubaarkàlla tubaarkàlla, donc nañu suturaalante rek. Yàlla bëri na sutura, Yàlla na, waaw, Yàlla na Yàlla def sutura.
Yàlla bari na sutura. Am na yu bari yoo xam bu feeñoon nit ki gedd ay cëram.
Man mii di wax ak yow, xam nga guddi gii ngeen di gis nii bu jékki-jékki woon rek leer, ah waaye loxo dana dem gémmiñ. Oh Yàlla ak bëri sutura. Waa gis ngeen Yàlla ni bëri sutura. Ah waa baax na, nañ dem ci beneen. Ma dem ci Binta Diallo. Adja kii Aïssatou Paye Fall. Tey moom Aïssatou laa jël, Aïssatou Paye Fall. Binta Diallo moom itam TFM la nekkoon, journaliste bu jigéen la. Ah, léegi bi mu fa jógee man nag damaa con journaliste bu jigéen kay weesul Binta Diallo. Ah, bu leen ko TikTok nag tey ay njuumte rek lay def. Binta bi mu fa jógee léegi kenn ku ne gis na ko day wax rek boobu ba léegi, maanaam bàyyiwul di wax. Léegi nag am na seen YouTube am boo xam ne nit ñaa ngi koy seetaan, fa la toog di jàngal Bouba Ndour, maanaam mel ni ku koy jox ay leçon. Ne daal foofu Bouba Ndour moo fa nekk, moom kaawam moo feeñ, moom itam moo sañ a génn wax parce que du nangu ñu koy def yenn yi. Te itam dafa jàpp ne la ko dal foofu benn déclic la ko jàppee. Te en plus am na ñoo xam ne ña nga fa toog ñu leen di def naka su dul noona, téye leen fa di leen fay te kenn liggéeyloowu leen. Te nee na moom du nangu loolu, moo tax mu démissionné bàyyi dem nekk ci fi boppam. Lu mu ndaw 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 loolu moo ko gënal foofu muy toog ñu koy xor ñeññal, di ko xañ àqam ak yelleefam, di ko xañ li mu mënoon a wax, di ko limité ak yu mel noonu. Jàpp ne daal li xew foofu TFM yëpp kenn ko waral muy Bouba Ndour. Nee na Bouba Ndour fa nekk di buum di buum mi. Te Bouba nag loolu ñu ngi ko yaa waa ñu maanaam mu ngi bëgg a bari daal ci moom. Ku ñëpp tufli nag nga tooy. Naka ngay jàngatee loolu Kurita ci Bouba moom nga xam ne gars yi dañ koy tufli rek moom itam?
Waaw, xam nga nee naa la fii au Sénégal problème bi mooy on ne met jamais les gens qu'il faut à la place qu'il faut. Loolu bërëb boo dem fekk ko fa. Am na benn jour ma koy wax, mais ñu bëri dañ ma intercepté par rapport à ça.
Kon
Ñu ne ma li nga wax sax xamoo ko, parce que da ngay gis ku yor diplôme am, ah, war a toog bërëb du fa toog, wala nga gis koo xamante ne il est pétri de talent, war a toog foofu noonu du fa toog. Mais ñan la ñuy jël? Sama genre gi nga xamante ne xamuñu dara, mënuñu dara, ñu jël la daal di lay teg foofu ngay wax du n'importe quoi, wala la ngay wax sax da nga koo maîtriser wul, wala sax domaine bañ la jël ce n'est même pas ce domaine. Xam nga kon nekk na loo xam te ne si dañ ko war a déplorer fii ci Sénégal. Parce que gis nga kooku li tax muy waxee noonu, maanaam xam nga TFM tey moom sax côté boobu daf koo comprendre. Xam nga mooy lan?
waaw.
Maanaam TFM boo demee dañ la naan dafa saturé. Man TFM saturé ma tax man musuma sax opté nag pour dem TFM, ndax TFM dafa saturé.
D'accord.
Nañ fa jël, gisoo nit ñi ñu fa jël nu mu bëree, dañuy obligé au final di leen jël, di leen teg ci ay plateau, boole leen ci ay plateau, mu leer la ñu bëri plateau boobu sax du seen place, mais ndax lan dafa saturé. Mais moom bu waxee peut-être tey côté boo xam te ne si c'est-à-dire dañuy def du favoritisme, loolu mën na am, mën na am, bien vrai mën na am. Mais problème bi tamit mooy boo fekkee bërëb boo xamante ne buuxante bi dafa bëri, bërëb boo xamante ne ku nekk bëgg na fa dem, nga dem naan da nga fay dugg, je pense que tey jii yow la nga war a wax du bëri, te émission ya nga fa war a def du bëri, wala plateau ya nga xamante ne moom nga war a toog doo ko fa toog. Moo tax nag des fois bëgg a nekk ci rajo bu mag wala télé bu mag, bu la jaralee nga dem foofu noonu, te yow tey maanaam gis nga tey xam nga boo leen seetloo dara, am na animateurs yi bëri ak yenn journalistes yi bu ñu demee TFM, maanaam seen bu ñu amoon tey benn buzz boo xamante ni dañ leen daan gis tey à la télé tout le temps, day xaw a wàññeeku, seen heure émission day wàññeeku, tey doo leen gisati ci plateau yi lu bëri, maanaam dañ leen di gis daal benn laps de temps. Booy seet sax am na yenn animateurs yoo xamante ne dañoo far quitté. Am noon naa sama benn xarit bu fa nekkoon auparavant, moom dafa mujjee quitté sax.
Peut-être tamit yooyu yëpp da koy favoriser, ndax kat boo nekkee ci bërëb tey dañ la war a génnee fësal la. Booy seet tamit am na yenn animateurs yoo xamante ne je me dis que ni peut-être ils prennent beaucoup trop de place peut-être à la télé. Loo xamante ne si mënoon nañ ci xajal ñeneen ñi. Parce que comme niñ koy waxee rek, kii bi dafa yaatu, maanaam pas kii bi, c'est-à-dire dafa yaatu daal.
Ouais.
Dañ ci war a partager ku ne.
Géej la daal. Maanaam géej la daal, ñëpp ci xaj.
Waaw, ku nekk dafa war a jël wàllam.
Mburu ñu def ko mayonnaise rek.
Mënul, dañ ko war a mayonnaise, ñëpp capp soos. Parce que yow bu fekkee da nga bëgg a jël tey plateau yëpp nga bëgg ko àkki moom, xam nga tey bu boobaa ñenn ñi duñu am yenn plateau yi.
Wallaay achil.
Parce que booy seet sax am na ñoo xamante ne émission yi ñu leen créer, dañ leen ko créer rek pour tey jii ñu mën a génn télé. Des fois da ngay gis loolu, maanaam
Comme permanence TFM gi nga wax daa saturé, amoon na benn émission permanence nga xam ne ay minutes ngay ñëw pour wax programme bi ni muy déroulé.
mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Comme genre kii yooyu rek pour dugal ay ruq quoi.
Ay émissions yoo xamante ne c'est des émissions sans importance, parce que saturé bi moo koy waral.
Ouais.
Loolu nag li koy indi mooy ku nekk bëgg a dem ci bërëb boobu noonu. Man nit ñi bañ may naan, suñu may naan waaye yow de dangaa war a dem déposer TFM, yow de war ngaa dem TFM. Mais ce qui ne savent pas mooy tey bërëb déposer fa yomb na lool, waaye am fa place moo jafe. Am fa place boo xamante ne yow mu leer ni fii sa place la et tu te sens à l'aise, dafa jafe. Te booy seet am na yenn émission yoo xamante ne sax dañ koo wàññi.
Ouais.
Xam nga émission bu daan am matinal bi comme amatul, te jigéen yi bëri fa nañ daan génn matinal bi nga leen di gis. Xam nga bu wàññeekoo tey yenn jigéen yi bëri dootoo leen gisati, dañuy mujjee obligé jël yenn émission yi di ko départager pour ñu mën cee feeñ. Moo tax nag nit bul bëgg a buzz wala bëgg a dem télé boo xamante ne ñëpp dañ lay seetaan ba tax tey jii nga wàññi yow tey sa crédibilité, c'est-à-dire yow dootoo feeñati, luñ lay gisati ci écran yi dootul bëreeti. Te loolu moo bëri ci média Sénégal tey. Ba pare tey dañuy fekk benn animateur boo xamante ne peut-être ils se disent que ni kooku c'est le meilleur, ñu jël ko daal di koy bëmax lépp. Mais il faut donner la chance à la nouvelle génération tey. Nouvelle génération bi tey, y en a qui sont pétris de talent. Tey boo leen joxoon seen chance ñu toog plateau, mais munoo jël tey même personne yi rek ñu fa nekk éternellement wala di feeñ éternellement te doo leen jox chance ñeneen ñi. Mais kon ñeneen ñi naka nañuy wonee tey seen mënin? Loolu mënul nekk. Wala naka ngay xamee ni kii mën na wala kële mënul? Peut-être am na ñu bëri looloo la ñu wàññi tey ba tey ñu génn tey daal di dem xooli leneen. Ñu si bëri nag, je dis, looloo la ñu wàññi te looloo tax tey ñu génn ci bërëb bu ñu fa nekkee ak lu munti doon, muy TFM ak fu munti doon, looloo tax ñu génn tey dem xooli leneen. Waaye nag gis nga par rapport ak ndaw soosu tamit tey, gis nga boo génnee ci bërëb tey, man li may wax rek, nekkoon nga fenn, ñëpp xamee nañ la fa, mais bul mës a yàq der fa nga jóge, ndax bépp bu dul dara tey bërëb boobu noonu am na lum la servir.
Ouais.
Bërëb boobu tey tax na tey ñu xam la, même bu dee benn bés tax na ñu xam la, ndax TFM nekk na télé boo xamante ne ñu bëri jaar nañ fa. Xam nga dafa mel ni Walf, dañuy naan c'est une école.
Ouais.
Tey képp ku fa jaar nga retourné di sànni ay trac Walf wala nga retourné di lekk di ko waxal lu ñaaw, man je me dis que ni kooku gore woo. Bërëb boo fa nekkee tey, mais il faut sortir la tête haute, te bañ fee nekk tey di divulguer yenn secret wala bañ fee nekk di duut baaraam nit. Loolu kenn du ko def. Nit foo pare pare fa. Dafa mel ni nga doon sëy tey, nga pare di xas sa jëkkër naan ko kii lii kii lële, mais sëy nga, sëy boobu noonu jeex na. Te sëy boo gis Yàlla bu tuddee ni fii la yem, foofu mu yow munoo ci dara.
Ouais.
Dafa mel ni tamit nga nekk ci bërëb, Yàlla bu nee sa wërsëg jeex na fii, mais tey sa wërsëg jeex na, damal dàkk sa wërsëg feneen.
Ouais.
Mais pas la peine tey jii nga ñëw di sànni ay trac wala di wax diw day def lii, diw day def lale. Man moom je suis contre ça, même bu dee diw boobu noonu sax noonu la mel, mais pas la peine de le dire. Des fois, comme ni ma la koy waxee saa su ne, le silence c'est le meilleur arme. Ba pare liggéey. Sénégal ñun nee naa la bu doon wax tey mooy tax ñu nekk au premier puissance tey, non kenn waxatu ko. Mais tey yow pare nga foofu, jéemal créer leneen. Boo mënul créer nga dem beneen bërëb, mais pas la peine ngay nekk fii di wax ñëpp di la dégg.
Ouais.
Bu yàggee sax nit ñi dañ lay daal di jéppi. Nañ ci bàyyi xel.
Am na solo. Donc am wax na lu am solo Belia, barab nga nekk fa di liggéey, après nga génn fa di critiquer la fa nekk, maanaam di génne li nga xam ne moo di mbóot ya fa nekkoon di ko sànni ci biti. Loolu tam est-ce que bokk na ci grandeur nit?
Waaw, loolu day tax dañ naan fa nga xarab, fa nga jóge boo ko xarabee, foo delluwaat rek boo fa maatee prop danga leen di xarabaat. Te am na nit ñoo xamante ne ak ñoo ragal nga jóge fenn indi fa coow, duñ la jël.
Ouais.
Même say compétence bu doonee compétence yu leen intéressé, duñ la mës a jël. Ndax xam la la ñuy wax, dañ naan fa nga jóge nga xarab leen, comme boo ñëwee fii même boo leen amee problème danga leen di xarab. Am na ñoo xam fu ñu jaar foog ñu yóbbu la tribunal.
Moo tax ñu bëri tey jii ne am na ñoo xam dañoo chômer te ak ñoo am talent ak ñoo aay, mais ñu ngi toog demuñu fenn. Ndax lan, Pa Ousmane? Dañ leen ñàkk wóolu. Ndax nit boo jaaree fenn rek jóge fa rek di indi bruit rek, dañ lay ragal jëlaat leen ñoom seen société. Nañ ci bàyyiwaat xel bu baax. Gis nga Alioune Badara, man fan laa bëgg gën a tee mooy télévision yi.
Waaw. Surtout.
Waaw, nit ñi dañuy jàpp ni dem feeñ benn ci télé yu mag yi, ñu jàpp ni yow rey nga gaynde yi, reyoo fenn.
Doxala.
Ba xam nga ni Pape Ousmane, am na ñu bëri ñu ngi ci télé yi amuñu sax contrat. Ñi nekk ci chaîne YouTube yi leen ëpp salaire.
Kenn du leen fay.
Am pagaay. Man toog naa koo xamante ni ku siiw boo fiy tudd animateur yu mag yi moom nga fiy tudd. Wallahi buñ ko fayee li muy am ci salaire, man xooluma ko, man mi nekk ci chaîne YouTube te kenn xamuma. Mu doon loo xamante ne ñoom ñooy reylu seen bopp. Moo tax loo ci gis buñ toog dañuy dóor rek, dañuy dóor rek di tudd ay diw. Sama liste yi ñuy tudd nii ñoo ma ëppale liste fuuf 100,000 yoon, ndax ci ñooñu la ñuy mën a amee koppar goo xam ne moom la ñuy yóbbu seen njaboot. Tey magam jëmm toog di la liggéey di la liggéey, weer dee la nga koy jox matu ko sax paas bu calculer li muy paas ci weer bi, yow loolu la. Kooku la lay liggéey? Mais toog sa kër, am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi koy bañ, mais yenn liggéey yi am na yoo xamante ne toog sa kër a ko gën. Ndax ma mënoo ma fay weer bu dee loo xamante ni leer na ma paasu weer bi moo ko ëpp. Kon man maay génne waat, mais yow joxoo ma. Mu doon loo xamante ni bëgg tur jaru ko. Nañ bàyyi loolu, bëgg tur jaru ko. Am na télé yoo xamante ne yaa ngi leen di gis, ñu fa nekk ñu bëri nga leen di gis amuñu contrat. Am na ñoo xam da ngay jékki-jékki ñu dugal leen frigo. Am na artiste comédien bu siiw bu nekkoon TFM, ñoo ngi nii chaque mois dañ koy fay mais génnatul. Chaque mois moo ma ko wax, weer bu dee bu jot dañ koy fay xaalisam, mu dem récupérer xaalisam. Mais est-ce que pas souvent xaalis boobu lew na? Ay artistes lañ, mais est-ce que xaalis boobu lew na? Xaalis boobu lewul, Pa Ousmane. Looy liggéey di ko yóbbu sa njaboot na doon loo xamante ne da nga see fight mu metti lool, nga jël ko yóbbu ko sa njaboot, loolu lu lew la. Mais nga toog liggéeyoo, génnoo, defoo benn émission, nga jékki-jékki chaque weer ñu yëkkati xaalis jox la, te du moom kese, am na ñu bëri ñoo xamante ni. Mais xëy na Binta dafa génn rek, mais ñu bëri dañ leen a frigo de, ñu bëri dañ leen a frigo. Chaque weer bu dee am na ñoo xam dañ leen di fay mais génnuñu.
Biisu Njaay ma nga toog.
Ñu bëri dañ leen a frigo.
Dañ kaa frigo.
Mais Pa Ousmane, man la muy frigo, man weer bu dee nag ma fay na, loolu rek moo ma intéressé. Mais attention, loolu bu mu la war a intéressé, sa image nga war a jaay. Tey kii toog di def émission bokkut ak koo xamante ne yow dañ la daan gis, gisatuñ la, nga toog sa kër. Yow même bu dee yéen a yem salaire, mais bu dee yow yaa ko ëpp salaire sax, mais yow réew mi ñoom moom la ñuy seetaan. Te Pa Ousmane, bul jógee fenn ndax lan TFM ma woo. Ah ah, yenn saa nga nekk ci bërëb boo xam cër bañ la jox moo ëpp fuuf. Yenn saa nga nekk ci benn chaîne, beneen chaîne soxla la, nga ne chaîne boobu moo ëpp abonné fuuf, chaîne boobu moo ëpp li muy génnee, salaire biñ ma wax baax na, xaaral ma dem. Ay boo demee di nga wicc matt sa loxo te kenn du la wax dara. Ndax xam lu tax? Boo fa demee benn 3 mois lañ lay yëkkati, ndax bees dafa am ñoo xam dañoo bëgg lu bees. Bu ñu la yëkkatee benn 3 mois, quatrième mois, sixième mois, dootoo gisati sa bopp, dañ lay wàccee. Am na ñoo xamante ne dañuy xool ñoom li nga leen mën a apporter rek mooy sa siw, maanaam ñoo xamante sa visibilité kese lañu soxla. Buñ commencé benn 3 4 mois bàyyi nañ la, dootoo fa star. Boo jàppee ne jógee nga fenn dem nga fenn, yow yaa fay star, yaa ngi ndax sa bopp. Am na ñu bëri nag buñ jógee fenn dem fenn dañ fay doon star, mais tey ka fa nekk daan liggéey, daan fa daj lu metti, kooku moom war a gën a nekk star ki nekk jóge feneen ñëw fii. Mais gis nga Alioune Badara, nit ñi ñu ngi bëgg télé lool, néew ma bu fa kenn dem de, mais am na télé yoo xamante ne réew mi ñu ngi def ay émission, nit ñi di leen suivre, ñu leen di seetaan, ay animateur muy animatrice, baa mu doon ay présentateur wala présentatrice. Wallahi yow mi fi toog, yow yaa leen gën domine fuuf.
Laalu ñu dërëm. Ba pare nag boo leen gisee day mel ni ñoo gën ñëpp nag.
Ñoo gën ñëpp, maanaam boo tasanteeg ñoom benn programme dañ lay minimiser, ndax lan?
Dañuy funki nii.
Ñoom ñooy génn télé, te yow buñ la waxee li ñuy fayeeku, billahi wala wa taala nga yërëm leen.
Ñoom ñooy les professionnels quoi. Waaw, alors que ñu ngi bëgg a dee.
Am na ñoo xamante ne ñu ngi leen frigo, ñoom ñoo ngi wër ci suuf yi di xar matt.
C'est pas des professionnels.
Yenn saa yi nga gis kenn def émission chaîne YouTube, ngay dégg voix rek, doo nangoo gis kanam. Ñu bëri ci ñu nekkoon télé yi la. Man Bilia maa la ko wax.
Wallaay ndeysaan. Dañuy rus a génn.
Ñu bëri dañuy rus a génn ndax rus nañ, nee nañ ñu ngi woon ci télé bu siiw, léegi ñu ngi ci chaîne YouTube yi.
Ñëw leen.
Maanaam dañ lay proposer ne la nangu nañ laa liggéeyal, mais seen image du génn.
Déedéet.
Pour lan? Yow boo rëyee ba sa image di bañ a génn ci chaîne YouTube, kon rëyoo yow ñu mettre la, ñu mettre la xaw ma au frigo ca télévision ba nga nekk.
Waaw, ndeysaan ndeysaan.
Te yow image yi génn ci chaîne YouTube ngay liggéey, ngay yóbbu sa famille lu lew, mu gën fuuf nga nekk ci télévision ñu frigo la te lañ la ngay fayeku par weer du lu nekk lu lew. Pour lan? Télé jaral na leen ko. Man de Bilia ma nekk foo xamante ne même bu may génn benn fan sax moo ma gën a fuuf Nga may nekk foo xamante ne danga ma naan ma demal toog fii ak un mois, 2 mois, wala forcé la. Am na ñoo xam dañ lay forcé congé. Mas ngaa gis loolu? Nit ku bëgg jël congé, nga ne ko force di nga jël congé. Pour la dangaa bëgg jël keneen teg ko ci place am. Rus nga ko ne carrément demal nga toog, soxlootuma la, doylootuma la dara. Mais rus nga koo wax loolu, rëy nga ko wax loolu, nga ne ko carrément demal congé.
Ndeysaan. Congé.
Nit koo xamante bëggul congé.
Ay la ca congé.
Genre biliyaay nga xamante ne Alioune Badara ak Kourita ak Pa Ousmane liggéey rek lañ gëm. Ku tàmm di liggéey chaque jour, nga jékki-jékki rek ne ko yow dama laa jox congé.
Man bëgguma dimanche sax bañ may jox congé.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Am ñoo xam dañuy liggéey lundi ba dimanche.
Bëgguma dimanche.
Nga xëy rek ne leen da nga leen di forcer congé force, mais buñ jàpp ni congé lañ leen di jox de. Dañoo gis keneen ku leen gën a intéressé, ñu teg ko sa place. Am na ñoo xam ne jombuñu dara.
Dàq déguisé la quoi.
Réew mi jomb moo fi jeex, dignité moo fi jeex. Am na ñoo xam seen intérêt personnel rek lañ gis. Muy Bouba Ndour rek, muy beneen directeur de programme. Bu ñu gisee xale bu la gën a tooy, xale bu la gën a siiw, xale bu la gën a neex ci image, dañ koy jël teg ko sa place.
Waaw. Télé noonu lay doxe.
Loolu la rek, ñoom noonu la ñuy doxee.
Waaw, télé noonu lay doxee.
Xooluñu maanaam yow ni yow place bi nga toog yaa ko yelloo de. Xooluñu ne yow yaa ngi analyser lu pertinent, xooluñu yooyu yëpp. Xam lu leen intéresse, na nga taaru lool. Buñ la gisee nañ ne ay diw présentatrice ba mu am, ay diw nii, ay diw naa. Yenn saa nga gis ñuy def journal ñoo xamante ne billaahi wallaahi taala, yow mi nekk présentatrice sax yaa leen gën a ay, te dañ naan yor nañ diplôme, mais fañ leen teg yelloo wuñ ko. Maanaam seen image rek lañ soxla. Léegi yow boo demee de fur et à mesure nga jékki-jékki gisatoo sa bopp, mais yow yaa ko teg sa bopp. Am na ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi leen di jël, mais xam nañ seen bopp ni carrément frigo lañ jëm, te du fi TFM kese de.
Ah.
Muy Sen TV woo muy ñeneen ñoo Sen TV, am na ñoo xam ne yaa ngi leen doon gis, gisatoo leen.
Ah, Ndey Dimen Ndaw dañ koo frigo.
Am na ñu bëri Sen TV yaa ngi leen doon gis ñuy def ay émission ngoonal yu neex, émission ngoon yoo xamante ne da nga leen daan gis.
Ak xawma ay kii.
Anam ñu tey?
Waaw, ñu frigo leen.
Pourtant ñu ngi ci site internet yi de. Am na ñoo xam ne ci site internet yi di def ay interview ñooy nekk ci ginnaaw seen image lañ dul nangoo génn, ndax rus nañ ni ñoom ñoo nekkoon Sen TV, tey ñoo nekk ci chaîne YouTube yi. Chaîne YouTube yi am na ñu ci nekk ñoo leen gën domine foofu.
Ndeysaan. Que Dieu leur protège. Xam naa ni daal leen xam naa ko. Mooy am na benn professionnel de média bu ñuy tuddee Kumba Cubb.
Muñ tuddee?
Kumba Cubb. Xale la boo xam ne sénégalaise la, mais France la màggee, fa la yeroo, jaar na TF1, T25, France 24, ñooñu ñoo ko formé. Ba mu nekk ponkal. Kumba Cubb moomu jaar na RTS bi mu ñëwee Sénégal, jaar na TFM, ubbi seenu boppam tuddee ko Time for Africa. Boo demee seenam bi fa mu ko installé biir Dakar, lam fa def ci xeetu matériel bul xam nu mu toll. Da ngay toog ak moom mu ne la gis nga télé yi ngeen di gis fii, ñi fa nekk ñëpp fayuñu leen, te ñi fa nekk di liggéey leen rek lañ soxla mooy nañu siiw. Dañ la koy wax carrément, boo ñëwee duñ la fay. Mais nga ne non garaawul, man naa génn télé parce que maa ngi génn TFM, c'est quelque chose boo xam ne ñu bari dañ koy bàkkoo pour di ci am ay lekk, ay dóor.
Lu rëy la ci ñoom. Ay dóor dóor yu bari sax.
Je crois que moom bi muy wax loolu xam na bu baax li muy wax. Dem na sax ba critiquer format yi ñuy publicité ñun des fois. Nee na Sénégal seen publicité yu bari, pourquoi les Sénégalais font des publicités en dansant, fecc kërëb kërëb. Seetlu bu baax li muy wax. Sénégal publicité yu bari fecc la ak way. Xool leen bu baax publicité sénégalais yi, seen publicité yi majorité partie bi fecc la, way, fecc, way. Mais boo demee France seen publicité yi des fois gis publicité boo xam ne ça ne dure même pas 10 secondes.
Te di liñ bëgg wax yépp di nga ko comprendre.
Dañ ko ciy dëxëñ parce que c'est des professionnels en communication. Mais ñun jànguñu ko, mais dañ koy forcer. Donc da ngay gis koo xam ne day nekk ci benn média genre TFM, ma joxe misaal foofu, mais da lay bu la fekkee yow ci seen YouTube day jàpp ne yow moom moo la mag, moo la mën, mooy le professionnel, alors que fii du milieu professionnalisme, mais c'est l'expérience qui gagne le professionnalisme.
Minimiser.
Il y a l'expérience ici mooy gagner affaire yi, parce que da nga fi fekk booy boo xam ne day ramper dugg ci terrain bi, du lekk, du naan, da koy jaral lu ne mu dem yendu benn xewu Maam Ndiaye Savon boo xam ne du fa lekk, du fa naan, mën na fa xëyee fajar.
Wallaay.
Xoolal démb seen buntu camp pénal la dem campé 10 heures ba ban heure, 20 heures pour wër ay image, lekkul naanul.
20 heures. Ay ñun barki démb Salima ak yow ban heure lañ dem?
Barki démb Saly ñu ngi quitté fii Dakar 20 heures, ñu ngi duggaat Dakar 9 heures du matin, nelawuñu.
9 heures du matin. Nelawuñ.
Léegi ñooñu nga bëgg comparer sa bopp ak ñoo te 16 heures fii la ñu fekkaat ñuy liggéey.
Te 16 heures mi ngi ñu fi fekkaat. Fii la ñu fekkaat.
Yow nga ni yow yaa leen gën a professionnel, ñoom ay yaawu jàll lañ, yow yaay le grand Modou Lo. Arrêtons quand même, télé du dara, c'est quelque chose boo xam ne c'est des habillages, kërëb kërëb nii ngeen di def rek, après ñu bindal la, rédaction moo ñëw bindal la, yow da ngay ñëw rek lire dem sa yoon, après bon le reste paf. Ñun ku jógee télé jaaxaluñu daal, ñun ñoo lay jàngal au contraire, mais yow doo ñu jàngal. Pape Ousmane, yow yaa ngi ci télé, Te nekk gi nga nekk ci télé quand même, yàgg nga fi nga nekk yow. Kenn musu la faa jëlee. Te ku fidèle nga nag foofu. Bi nga ñëwee fii itam ku fi fidèle nga, parce que mën naa joxe témoignage boobu. Bi nga toogee fii def émission mu toj. Xam nga fii moom wax dëgg Yàlla gaa yi ngi seetaan. Am na ku la woo wala sax am na ñu lay woo la proposer la jox plus. Mais yow da ngaa lànk ne fii nga soxla yow. Moment bi fii nga nekk, fii ngay liggéey, te loolu nag fidélité la. Donc naka ngay jàngatee ñaari synthèse yi nga xam ne ñaari jongama yi def nañ ko par rapport ak Bouba Ndour, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, ou bien génn fenn di ko critiquer?
Macha Allah. Dama leen di encourager rek, di amati mbégte si ñoom ñaar, muy Kurista ak Yabili. Franchement seen analyse yi dafa am pertinence, parce que Bilia côté bi mu waxee, Kurita du côté boobu la waxee. Ñoom ñaar ñëpp fi ñu waxee nag mooy li ñu analyser muy nekk dëgg. Waaw, li nga wax noonu moom dëgg la moom. Defaguma fi woon une semaine, am naa ñetti proposition yoo xamante ni waaw, affaire yu baax lañ ma proposé sax.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay. Waaw, wallaay, wallaay ndeysaan.
Waaw, proposé ma waaw, affaire yu baax, mais
Moom mi tamit nañ
Wallaay.
doomu aadama man moom dama jàpp ni nit moom, quel que soit alpha rek, da ngay gore ba dee rek. Te nit bu la wóoloo yore mbiram woo la, réeroowul ak yow ci dara, lu muy def di la woo, di la bàyyi xel, jox la respect, def la grand, di la laaj ay conseil, di wax fan la bëgg jëmale mbir yi.
Laay te doon jàmbaar. Laay macha allah.
Genre yooyu boo ko amee, xaalis moo gën a dee loolu. Relation moo ëpp doole xaalis. Relation lu nekk la mën a indi ci àdduna. Man moom bu dee xaalis rek yaakaar naa ni du ma boole kenn, ndax Kurita xam na ma bu baax. Ànd nañ fu ne, dem nañ fu ne ci lu bëree bëri bëri bëri. Man alal su ma àndoon na yow tey Bilia, ñu may ñu 1 million 500 000 laa lay jox, jël 500 000. Man meluma comme man la dañoo ànd rek ma lay jox 200 000 parce que maa la mag.
Mooy yoon.
Te bu ñuy génn du ma ko dugal sama poche. Di génn sax ngay am dut, dama koy téye sama loxo.
Dama koy wan la ni li yëpp moom la.
Waaw, dama koy téye sama loxo. Buñ génnee man la ah nañ taxaw xool li ñu diw may. Bu dee 1 million la, man la jëlal 500 000, nga jël 500 000.
Ma jël.
Peut-être yow nga toog déedéet loolu kat d'accord ma non, yow yaa war a grand, yow yaay def lii, yow la yooyu. Mais man bëgguma di lekk ak doomu aadama, musuma ko def te du ma ko def ilaa yawmi diini abada. Peut-être loolu moom moo tax Yàlla bàyyi ma fi ba nii peut-être nii.
Ndeysaan.
May maa ngi koy sante Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan, lu baax la.
Waaw, lu ma am daal ak nit ñi ma nekkal moom dinaa ko bokk ak ñoom, ndaxte ñun suñu pexe ak suñu xalaat la ñu génne xaalis. Waaye xaalis nag dafa nekk seytaane mujj jiital doomu aadama. Télé yi nag ñu dellu si ci télé yi nga xamante ni moom ngay wax, man yàgg naa ci télé.
Waaw.
13 ans.
Te li ngay wax ni dama koy gis, ndax ñi nga xamante ne ñoo ne ci réseaux sociaux yi, Papa Thione ba mu génnee àdduna, man may couvrir événement bi, ñëw fi nga xamante ni moom mooy armée, yore sama micro ak sama caméra Walfadjri.
Waaw.
Ñoom dama leen di gis ñu bëri bu ñu demee di laaj nit nangu wax. Mais nit ñi aussi des fois ñoom ñooy indi loolu. Su ma nee nii ñu Walfadjri, waaye bu ñu commencé wax nga gis ñëpp ñëw daw. Finalement man rek lañ topp, parce que man maa yoroon presque télé bi nga xamante ni moom mooy télé bu mag boo xamante ni gars yi dañ koy bàyyi xel. Su ma Youssou Ndour, Ismaïla Lo, ñi ñëwoon armée la yëpp keroog si man si sama micro la ñu jaar jaaraale si site yi, ñëpp jël leen. Loolu moom Yàllaa koy def. Site yi ba ñu ñëwee yàggul, télé yi site yi daf leen fi fekk.
Waaw.
Mais tey dil dox si mbedd, dil dox si mbedd rek ngay xool nit ñi, foo gis mi ngi sëgg, kenn siggeetul.
Waaw, ci téléphone. Wallaay ndeysaan.
Télé ci poche.
Waaw, parce que ñëpp léegi ñu ngi toog si mbedd yi, am na ñu toog si mbedd yi nii tiim seen portable di ñu seetaan. Am na ñoo xamante ni am nañ télé yu am YouTube, ñu dugg fa comme man Géejawaay kër ga télé bi dafa am YouTube. YouTube laa leen jàppee mu ne ngan di télé ma leen di seetaan comme ni may seetaanee Walfadjri. Su ma leen di seetaan da ngeen di ngande ci télé bi.
Ah,
Mais bu ma demee sama kër dama leen di seetaan sama portable, parce que foofu sama télé bi amul YouTube.
ñu tuuti. Waaw.
Donc mu nekk loo xamante ni tey avancement la bu am. Ñu nekk nag ci beneen monde boo xamante ni pas Ousmane Ba am na télé, man maa ngi sama télé boo xamante ni samay mbir rek laa fay def. Maa ngi sama télé, yenn saa yi ma commentaire ci kii dugal fii ngeen def émission ma commentaire. Ngeen nuyu ni Oser Média mi ngi lay nuyu. Oser Média maa man la maa ko moom. Du ma def politique, du ma def religion, culture, sport ak loolu. C'est pas pour faire de la publicité, mais wax la ni am naa loo xamante ni man li may sentir li nga bëgg def maa ngi ko fay def, parce que léegi télé ci poche la. Ba pare loolu bu la ko Yàlla may, demal APIX nga régulariser sa bopp, nga ni yow da nga règle. Mais tey jii télé yu bëri yu fi nekk télé ci poche, ñu si ëpp régulier, maanaam jaaruñu ci yoon. Dañ koy ubbi nii rek. Mais tey jii bu YouTube taxawoon suba ni damay laaj ñu am ay kayit, wala état bi ni ñu amul kayit dama leen di tëj, Ñu bëri dinañ leen tëj parce que gars yi dañ koy ubbi nii rek pour business, pour am ci xaalis, pour YouTube di leen fay le 22 bu jot ñu am seen AdSense di lekk seen xaalis. Am na ceeb yu bëri tey ñu ngi togg fii ci Sénégal, ceebu YouTube la.
Na de waaw.
YouTube moo leen mooy ceebal seen kër, mooy fay seen location, mooy fay seen essence, mooy leen defal lépp. Kon nag gars yi aussi dañuy liggéey, liggéeyal YouTube, YouTube aussi jox leen. Ñooñu nag ay jeunes lañ ñoo xamante ni tey peut-être amuñu qualification yi. Am na koo xamante ni benn chaîne bu mu yor sport lay def, mais waa ji buy mu wax baatu français yi sax da nga xamante ni kii jàngul dara. Benn genre ndongo daara la rek bu ñëw rek Dakar rek xaw a muus rek am benn tey chaîne am di wax ci sport, mais da la koy relateel. Mais buy làkk tubaab da ngay xamante ni kii ah ba poog maanaam mu ne keroog poog ba bañ koy yóbbee justice justice, mu wóor la ne kii xamul, mais yow buy déglu da ngay xam ni justice nag la bëgg a wax. Waaw, Pogba keroog tëj nañ ko 4 ans 4 ans, mu wóor la day jéem a wax mais kiiwul, waaye teewul mi ngi jéem a wuti ay information di ko relater di ko teg ci chaîne am.
Wallaay ndeysaan, di def lu mu def.
Mu wóor la ne kii benn góor Yàlla la buy liggéey. Am na yeneen booy yu ma xam yu nekk Touba, appartement lañ yor, ñoo ko loué. Booy yooyu du ñu def dara, ay photo la ñuy jël rek, programme bi ñuy xëy déglu diw def na nii politique politique, Sonko teg lii teg lii teg lii, am ku ñëw mën a wax wax ñu habillé ko dugal seen ñu gis ay cent et quelques mille abonnés. Te ay booy yu ndaw lañ, amaguñ sax ay 30 ans. Tey jii commencé nañ dem, commencé nañu régler, mu wër la ne loolu mi ngi am. Télé yi nag dafa am ñett yu ci am. CD yi dafa am ci télé.
CDD.
CDD dafa am. Prestataire am.
Prestataire dafa am.
Prestataire mooy dañuy bind sa tur. Sa tur dañ koy bind en bic comme papier bii nii, bind tur. Nga ñëw ñu xool gis Malick Diop, ah ñu ne Malick, waaw Malick, ok, signal fii, nga signé, ñu yëkkati 100 000 jox la, wala 75 000, wala la nga fa yellool ñu yëkkati jox la.
50 000.
Waaw, yow nga dem parce que loolu nga yellool. Mu am fa nag ay CDI ñoo xamante ni ci kër ga la ñu ne, kër gi moo leen jël di leen fay weer bu dee ba pare, ñu am fa contrat boo xamante ni kër ga bu bëggoon xëy tey tàggoo ak ñoom yoon lañ jëm. Waaw, CDD nag C mooy durée déterminée. Durée déterminée ñun la dugg nañ 2024, janvier 2024 ba janvier, non ba décembre ci lañu koy yemale. Durée déterminée la. CD yi durée indéterminée. I bi mooy indéterminé, D bi mooy déterminé. Déterminé bi nag mooy un an, mën na fa yem. Fa yemee un an, bu leen neexee ñu continuer, su ko neexul ñu kii. Télé yu bëri décembre dañuy summeeku ci animation yi. Animateurs yu bëri tey yi nekk ci télé yi décembre lañu ragal, parce que mois de décembre bu jotee rek nga gis ñu dàq, commencé dàq. Bu leen arrangé tul ñu dàq la. Mais nag boo amee CD yi mënuñu la dàq, dañ la yóbbu frigo pour merloo la. Buñ la merloowee nga toog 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 yenn moment yi yow gisoo sa bopp ci télé bi, da ngay dem kaas.
Pour nga bàyyi sa bopp.
Moo waral tey ngay génn ci mbedd yi di wax dañ ma def lii, léegi génnatuma ci télé bi. Weer bu dee balaa le 25 sa salaire ni ñu la ko daan viré ba ngay liggéey noonu lañ la koy viré, mais doo liggéey dara parce que dañ la jël CD yi rek, mais doo liggéey dara.
Doo liggéey dara.
Léegi mënuñu la xëy rek ni la dàq nañ la, parce que bu ñu la dàqee fay la ay droit. Donc léegi dañ la fay teg di xaar. Te dafa am ñoo xamante ni nag dañoo jàpp ni bu ñu nekkul TFM rek nekkuñu fen. Dafa am ñoo xamante ni dañuy jàpp ni bu ñu nekkul Walfadjri rek nekkuñu fen. Man toog naa ak sama kilifa Sidi Lamine, ñu toog di waxtaan, mun ma Pa Ousmane de dégg nga Walfadjri moom ku yàkkamti boo fekkee njëriñ bi na ngeen toog liggéey ndax yéenay ndaw yi. Loolu yàgg na man ak moom ak Yàlla rek.
Ndeysaan, la voix de Sidi Lamine Niass.
Loolu moo la boo xamante ni fu ma demee ba xaw a mel ni ku xaw a kii sax damay xalaataat baat boobu ma toog.
Ndeysaan.
Mais tey ñun ñëpp ñu ngi toog ci chaise, mën nga toog ba mu yàgg rek Cheikh Niass toog ba mu yàgg rek xam ni Pa Ousmane bii arrangé tuma, mais bu boobu danaan la Pa Ousmane nga ne amul la, mais ça va. Bu boobu aussi du tey Yàlla mooy buur, bu dul fii di fee àdduna ñàkk nit buy toog di jooy rek da ngaa ñàkk gëm Yàlla. On ne se marie pas avec les entreprises. Amul entreprise booy marié wul, même ba ci fii Teranga fii TV bul marié ak yow fexeel nga leen di jox rek, parce que yow lii nga fii def soo ko fi defatul ñaari yoon ñetti yoon ñun la hee luñ la bëgg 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 nag la nga daan def defatoo ko de. Ah, nañu xool keneen ku doon def loolu. Nga non may leen ma tuuti dafa am ci ay problème yoon ñu la ay biliyaar ñun nag mënuñu xaar de. Weer ngay def noonu dañ la fiy génne parce que mënatoo dem.
Ouais.
Dem nañ ba sentir ni yow mënatuñu dem ak yow ak luñ la bëgg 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 nag. Man Pa Ousmane ak lu ma waa Teranga bëgg su ma fi ñëwoon la ma daan joxe joxeetu ba ko ñu kii remarqué ko nga remarqué ko Kourita remarqué ko public bi remarqué ko bu yàggee dañ naan ma Pa Ousmane uus te bu boobu damay dem parce que mënutuma ko joxe. Bu boobu ma dem wuti faneen yéen aussi ngeen continuer la leen day neex ñu ànd ak yow bu neexul ñu dem. Bouba Ndour nag ma ñëw ci moom pour tëj. Directeur des programmes yu bëri ci télé yi du ñu neex gaay yi. Directeur des programmes Parce que directeur des programmes moo yor ay programme am. Te programme bu mu yor moo ci sentir ku adéquat ak programme ba.
Nit.
Mën na toog ne ah, émission bi de Kourita rek laa ci sentir. Sentiruma ci kenn, sentir Kourita yow laay bëgg jox émission bi. Xam nga émission bi daal nii lay demee ak nii, yow sa profil laa gis. Mën na ko def. Kourita tey ku ko joxoon émission di teg ay musique slow, di wax wax ju dal, di wax wax ju teey, man ñu bëgg ma ko teg man, mais man dañ ma bëgg a rey, mënuma loolu parce que jeune awma voix douce. Xam nga kii tey am na voix boo xamante ne buy wax góor bu tëdd këram day mel ni ñu ngi lay jurgóot, parce que voix bi day neex ci nopp.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Nga koy déglu na wuu xale bii kan la.
Bonsoir, chers fidèles internautes.
Yow tey Bilia am na yoo xamante ne bu ñu la tegoon ci yenn plateau yi jox la micro ne la Bilia plateau bii lañ la bu mu sedd nag, Bilia na metti, Bilia mën nga loolu. Aline Badara ay ndongo daara la ñuy dalal, gérer leen. Aline mën na leen gérer.
Gérer leen.
Ba Ousmane artiste yaa ngi noonu, waykat yi,
Day tàng daal. Yàlla baax na.
Gérer leen.
ah tëggkatu sabar yeeg bongo yi, Ba Ousmane gérer leen, jox nañ ma la ma xam.
Ah.
Waaw, parce que ku ne da nga am loo xamante ni sa maîtrise la. Mën naa lépp, nit bu nee mën naa lépp rek ragal ko. Bilia ci média bul jéem a mën lépp, mënal li nga xamante ni moom nga tollool.
Naa lépp.
Ku weet nag natt sa bopp, xam sa poids.
Dëgg la.
Ñun kenn ku nekk xam na sa poids.
Dëgg la.
Yaaka tey da nga koy bañ a wax, waaye ku wéet di nga xam ni diw moo ma mën. Ñun ñi ci plateau bi yëpp ku ne xam nga qualité sa morom.
Dëgg la.
Xam nga ni yow intérieurement boo toogee di nga ne yee Bilia moo ma mën de. Waaw, mais parce que nag da nga koy xam, nit ku ne da nga koy xam.
Dëgg la.
Nit ku ne da nga koy xam. Équipe bi ñëpp ay football, waaye ki dugal bii bi rek la ñuy tàccu. Te ñëpp a ko paasante jox ko ka dugal, waaye dañ naan bii marqué par Bilia. Fekk na bii bi balaa nga koy marqué Aline moo la paas.
Am na passe décisive.
Waaw, kii amortir ko, man ma teg dënn centrel la nga mbëkk nag mu dugg, mais Bilia la ñuy wax. Kon nag affaire bi équipe la.
Waaw.
Télé yi nag loolu bëri na fa. Bouba Ndour nag gars yi ñu ngi koy jam di ko wax lu ne. Man je l'aime bien ndax engagement am, ndax dévouement am. Man Bouba, man je ne sais pas, mais je l'ai toujours adoré ndax bi dafa nekk nitu défi, dafa nekk nit boo xamante ni dafay teg ay projet, dafa nekk nit boo xamante ni macha allah dafay réaliser lu bëri. Bouba bu ma ko gëjee gis depuis jamonoy xippi jooloo li, xam nga loolu yàgg na.
Oh, yàgg na kay.
Ci laa ko gëj a gis, amul sama numéro, aw ma numéro am. Donc dafay koo xamante ne dama ko estimer bu baax. Mais rakk Youssou Ndour aussi nga yaay directeur des programmes, bu mu la tax aussi nga bëgg noot nit ñi. Wala aussi li Kourita wax ma tëjee ko, nekkoon ci télé am fa problème ñu génn la fi aussi ngay dem di yàq der, loolu moom du yëfu gor. Nañ ko bàyyi.
Moom sab dëkk ku wopp nga rendi ko, su yàggee dëkk ba kenn du ko des.
Mais pour wax la wax nga tey man bu may njëkk ñëw Walfadjri, ñu ne dañ may jox émission mbalax.
Waaw.
Ma ne leen man je fais pas du mbalax, du ma tagg maamu kenn. Ñu naan ma non, c'est même bu fekkee da nga def mbalax mën ko bañ a tagg. Pour te dire rajo yu ma jaar yëpp ba FM ba ma fay njëkk dem casting, ñu ne non, casting pour émission mbalax la, affaire yooyu noonu. Man lu ma mën laay def. Mais xam nga des fois animateurs yi mag yi may fréquenté lan lañ lay wax? Nee nañ la boo demee ci bërëb, nee na rajo bu munti doon wala télé bu munti doon, da ngay naan mën naa lépp. Ma ne ko man je vais pas faire ça. Te pourtant ba ma ko dalee wax, ma ne man je suis pas mbalax, je vais jamais faire de l'animation mbalax. Ni ma koy waxee ba jamono yii ma toll, je l'ai jamais fait. Kon moo tax nit buñ la forcer dara wala dugg la dugg dëgg la, nit ki il faut être polyvalent. Mais ci li may polyvalent mooy ci lu nga xam te ne si sentir naa ci sama bopp. Comprendre nga, télé am na benn télé de la place noonu mu joxee benn émission. Bien fait cette émission j'avais senti man mën naa ko. Mais problème bi mooy des fois nit ki tamit il faut te surpasser, jéem a def leneen, xool leneen te bañ a nekk.